Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu amal leen gan boo xam ne bu waxee si làmb rek daa war a wax. Ñu mel nii bokkul ak sëriñ yi nga xam ne dañuy génn avant combat di wax si làmb. Ñii ñoo war a wax si làmb parce que dañ ko pratiquer, dund ko, jëfe ko, am si bànneex, am si naqar ba tekki ngeen ñëw toog. Kooku mooy Khadim Ndiaye, l'ambassadeur de Thiaroye-sur-Mer, monument wu Thiaroye-sur-Mer. Kooku tey bu analyser combat avant combat bi am ba jeex, mu war si analyser waat. Je pense que loolu képp ku toog war nga xam ne loolu yoon la. Ay Khadim Ndiaye ñoo war a wax si làmb, ay ñoom Moustapha Gueye ñoo war a wax si làmb, ay ñoom Yékini ñoo war a wax si làmb, ay ñoom Balla Diouf ñoo war a wax si làmb, ay ñoom Ousmane Diop ñoo war a wax si làmb. Ñi nga xam ne dañoo takk ngemb ba bàyyi bëri ñoo war a wax si làmb. Ñooñ la ñu war a jox parole. Donc Ousmane Khadim Ndiaye, nuyu naa la, ziar naa la, ma bàyyi la nga nuyoo mbokku internet Iba Kane TV ak waa Sénégal.
Waaw, jërëjëf. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di leen ñaanal fañ tëdd ci Touba, Yàlla suuf sedd ci kaw te Yàlla taas ñu seen barke. Di nuyu ki nga xamante ni tey mooy xalif général di kullu murid, muy sëñ Mountakha Mbacké. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal Mbacké te wér. Di nuyu suñu buntu ci sëñ Touba, muy sëñ Modou Habib, sëñ Cheikh Mbacké Darou Rahman, Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem.
Amiin.
Di nuyu njabootu sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu mbokk sénégalais yi, rawatina waa Caaroy Géej ci ma dëkk fekk fi baax, di leen tiitaroo, di leen sago. Di nuyu Pape Abdou Fall production nga xam ne moo jëm le 15 janvier ci diggante Ada Fass Muy njërndéem.
Ah, Zarko Ada ak Zarko. Hee, njarndéem.
Nga gis Ada Fass fan yi ni mu def, sotte koo génn ci mbedd mi. Zarko jóge na Paris ñëw nekk gono may dëkk may maga may daan.
Wallaahi.
Xam nga, di nuyu ministre sport mi nga xamante ne tey moom lañ parrainé bés bi, doomu ndeyam delloo mbatt ci guum ca mboy mboy ga.
Muy Matar Ba.
Muy Matar Ba.
Sa xarit.
Waaw, sama xarit.
Wallaahi.
Sama kilifa. Sama ñaari kilifa, muy Pape Abdou Fall ak Matar Ba.
Ndeysaan.
Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Dëgg la.
Ay góor pire ngi noonu.
Matar Ba ñëw teew fi sa Sa takk doom yàggul dara.
ñëw teew, waaw. Matar Ba dafa Xeebul kenn.
Xeebul kenn.
Xeebul kenn.
Wallaahi.
Waaye lebal na ma, lebal na ma, lebal na ku mat a lebal nag.
Ndeysaan.
Barki sëñ Tuubaa, mook Pape Abdou Fall. Lebal nañ ku mat a lebal nag.
Ndeysaan.
Di nuyu ñoom Henri. Di nuyu As Ndaw Ndukumaan. As Ndaw borom Ndukumaan. Mam Boy Jaawo sama xarit. Di doomu ndey Matar Ba. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak mbay gan loo mu Papa Bada Lo.
Dëgg la. Bamba.
Di déglu nag say question, Iba Kane, ñu wax ci wàllu làmb.
Question bi benn rek la. Combat Balla Gaye 2 Boy Niang.
Waaw.
Am loo si waxoon avant. Après ñu gis combat presque li nga si waxoon yëpp a am.
Waaw.
Boy Niang ba da nga ne woon attaque baaxul si Balla Gaye 2. Boy Niang xaara ko war. Mais gis nañ ne Balla daa bàyyi loolu dem attaque.
Oui.
Yow nan nga jàngatee combat boobu?
Waaw, mooy war ni làmb sport nii la. Tey fa Balla Gaye tolloon ba muy daan Yékini, ah, ka daanoon Yékini tey, fa mu toll tey ba muy bëri Yékini, tey moom la rakkam jii di Boy Niang toll tey, def lam defoon Yékini, moom mu def ko.
Def ko.
Xam nga, kon ngàcce ngalaama Boy Niang. Mais Balla tamit démérité wul, ndax def na lu ne ci làmb. Balla damay wax ni soxorut, iñaanut. Mais ñi ko ànd, ñi mu àndal, bu seggaatul ay mbiram, lambam dina metti lool.
Ñi mu àndal ñan la?
Waaw, ñi mu àndal. Ku mel ni ñoom Boucher. Ak keneen ki may bañ a tudd turam.
Liiru Jaan a ngi si, man maa koy tudd.
Seen làmmiñ lañ yor. Di ratatati, di utal Balla Gaye ay noon. Di tax ku war a wax Balla Gaye dara war ko ko wax. Ku ko war ta wax dara war ko ko wax. Lamb du loolu, lamb du ay coow. Lamb du ay sinap, lamb du nekk di yuuxu. Lamb ci biir géew bi la. Lamb bi dafa laaj secret. Boy Niang kenn xamalu ko dara durant combat bi.
Dëgg la.
Ñi ñaa ngi naan ma nga France, ñi naan nekku fa, ñi naan nekku fa. Loolu mooy lamb. Boy Niang dafa dugg ci biir lamb, Balla exposé lambam. Ndax waxkat yi nekk ci moom. Xam nga, ku mel ni Boucher.
Ku mel ni Boucher ak Lirou Diane daf leen fa war a jëlee.
Non, ñooñu bañ ñëwee ci Balla ba léegi, ci la Balla commencé am jafe-jafe yi moom.
Boucher ak Lirou Diane.
Waaw, jàppat natal natal li ma la wax, bañ commencé ànd ak Balla ba léegi. Barki Rasulullah, ci la Balla commencé am jafe-jafe yi.
Déedéet kay.
Waaw, xam nga. Mais di wax ni lamb, Iba, lamb
Léegi ñoom Lirou Diane ak Boucher lan lañ si?
Lamb du ay waxante lu ñaaw. Du sosolante ay lu ñaaw. Du jébaane ay nit.
Dëgg la.
Te xamaloo nit ki dara. Waxul la dara. Nga jékki-jékki commencé génn say wax, di wax wax ju ñaaw. Te xam nga, man damay wax ni man bu ma amee couleur bi may défendre, dama ko am ba pare, muy couleur Caaroy Géej.
Dëgg la.
Caaroy Géej duñ ma defal lu ne. Ngemb ma indil leen fi ndam lu ne. Dem ba tekki sama ngemb bàyyi ko fi. Ñam daan damay jàppale ji waa Pikine wala waa Géejawaay. Da lay wóor ni kon du ak mbëggeel moo fa am, intérêt moo fa am.
Intérêt moo fa.
Balla il faut mu xool loolu. Ñi ko toppee intérêt te mënuñu ko indil 100 francs, mënuñu ko
Kon na nga gis ne ñoom Boucher ak Lirou intérêt lañ ko toppee.
Boucher day wax kat Boucher. Bu ko dégg naa sax mu naan day former association pour xeexal sëñ Touba. Yow, sëñ Touba daa bëgg mel ni gis ku mel ni yow. Yow yaa nga ca fecc ba, yaa nga ci musique ba, yaa nga ci kenn xamul ci loo ne. Ah, Di dóor fu ne nga bëgg fa dóor. Yoonu Sëñ Touba, ñun ñi koy xeex, ñun ñi nga xamante ni ay murid saadix lañ, gëm Sëriñ Touba, lépp lu ñu waxal Sëñ Touba ñun mën nañ koo xeex faj ko, te yoonu kenn du ci ne.
Dëgg la.
Xam nga, mais di wax ni Iba, lamb waneeti na boppam.
Waneeti na boppam lu tax?
Waaw, ci combat Boy Niang bi ak Balla. Lamb waneeti na boppam. Li tax lamb waneeti boppam mooy Boy Niang, détermination bi mu indi ci contre Balla Gaye bett na ñu bëri. Boy Niang ku ne xam ne daawul woon bëree nii.
Déedéet.
Arbitre ne fër, nga taxaw dëggal sa bopp. Xam nga, mais Balla, erreur bi mu def mooy attaque bi mu def. Boy Niang dafa taxaw rek di ko xaar, déplacé wul benn yoon. Di lewaatoo rek, taxaw di ko xaar, fixé ko. Balla jékki-jékki taxaw jon lu mat ay une minute, 2 minutes. Jékki-jékki commencé lewaatoo, tibb suuf, tëb.
Tëb.
Daw attaqué jiw.
Tëb bi aar na nga si.
Non, erreur la foofu. Jël na fa sax coup. Xam nga, jël na fa coup, ci la ko Boy Niang daw takk ci wet. Takk ci wet gi bëgg ko séturo, Balla def rotation wet rasu. Mu dañ.
Mu deñ.
Ñu dawaat, Boy Niang di ko dóor droite. Balla esquivé droite bi, daw jël tànk Boy Niang bi. Xam nga, te damay gis Balla, heure boo ko tegalee tànk droite, même bu la songee sax ci tànk droite bi du ci mën dara.
Du ci mën dara.
Te mbër mën ngaa mën a ñaari tànk yëpp. Man de tànk boo ma tegal, boobu laa gën a aay. Te mbër il faut que ñu jàngal ko xeexu ñaari tànk. Moo tax toujours boo amee combat, dañ laa war a indil kuy teg pied droite. Boo paree ci kooku, ñu indil la kuy teg pied droite.
Wallaahi.
En sport haut niveau dañ koy pratiquer, indi ci xam-xam. Ndax boo indilee mbër mi tey pied droite, mu am problème, nga indi ko pied gauche, mu mën cee bëre.
pied
Kon da lay wóor ni am na ñoo xam bu ñuy bëre ak yow, même buñ tàmmee teg pied gauche, dañuy indi pied droite bi.
koy bàyyi.
Te loolu lépp day feeñ ci vidéo yi entraîneurs yi seetaan. Il faut que mbër yi bàyyi ci xel.
Dëgg la.
Moo tax man sama mbër kenn du ko mën a canaliser ci len, ndax lépp dama la koy wax. Ne la lamb lii la ak lii.
Dëgg la.
Te lamb ji léegi, Ibakan, dootul ay wax, dootul ay sinap, dootul ay nekk fii di coow, dootul ay nekk fii di statut di yuuxu, ay booy bi liggéey na, ay booy bi nangam na.
Ay statut.
Xam nga, yooyu yëpp.
Yow, Balla liggéey na si combat bi?
Ñoo Balla moom, wax dëgg Yàlla, dese naa pare.
Dese naa.
Dese naa pare nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, boo gisee man la dese naa pare.
Mooy lan?
Balla su pare woon dëgg, su ne tànk booy ñaa ba cëppet, da ngay gis day téye tànk ba rek, da war crocheté loxo ba. Mais yéex na, gis nga rotation bi. Bi mu ne tànk booy ñaa coppet, ah, pied bi dafa freiné tànk bi.
Cirib.
Bi mu dee ba di ko jël, tànk bi dafa mel lu freiné. Te kon nga xam ni Balla manqué na résistance. Man nag li may wax, Balla su fekkee ne dañ ne dafa am lu ko dal, jàppal ni ci ndigg li la, jàpp ci tànk yi.
Ci ndigg li jàpp tànk.
Waaw, manqué na puissance foofu trop. Ndax boo dee seet bi muy siggi sax, ni Balla di bi ko Boy Niang njettee, ba Balla ni muy siggee pour bëgg a rocceeku, ba ni ko Boy Niang di plaqué, di nga gis ni y a quelque chose. Ñu bëri nañ bàyyiwaat ci action bi. Bi muy siggi sax ralentir la am. Te rapidité boobu dañ ko doon gis ci Balla.
Dañ ko doon
Li ci des nag, nit ñi naan na bàyyi bëri, man d'accord ma ak moom foofu. Xam nga, ndax Balla dese na.
Dese na.
Dese na. Xam nga.
Ñoom ñaar ku gënoon baax entraînement?
Non, bo Boy Niang simee ko, di nga xam ni carrément Boy Niang mii moom, wax dëgg Yàlla, xamu fu mu nëbbatu woon. Mais pare na.
Pare na.
Bakkan ñun ñi demoon lamb ji, ñi demoon lamb ji yëpp, ku xool Boy Niang di nga xam ni booy bi am na xar kanam bu bees bu mu indi.
Dëgg la.
Lambam nag ubbeeku na. Lambi Boy Niang ubbeeku na. Ndax ku dugg Géejawaay, daan fa ña nga fa daan champion yi fa ne ak tonoor yu mën a bëree fa ne. Ku daan Balla Gaye, daan Sa Thiès, daan Gouye Gui, daan Marley, daan les deux. Wax dëgg Yàlla, daan Sa Kajoor. Wax dëgg Yàlla, ñeneen ñi ci ay Pape Mbaye, te ñu mën a bëri rek la daan foofu, ay daara na fa ne. Su leen daanee.
Mais daanagul Marley de. Marley mooy bëre ak Sox. Est-ce que Marley bu daanee Sox du la affaire du carte gi jax? Musagul daan Marley.
Mosugul daan Marley. Waaw, bu de soq. Fi mu ne nii sax Marley, pour mu bëreeg Boy Niang des na.
Des na, yoonam des na.
Waaw, dañ waxante dëgg. Lu ci nekk dañ koy teg ci yoon.
Waaw, yoon bi des na.
Xam nga, pour mu daan, pour mu bëreeg Boy Niang, ndax Boy Niang bu ñu demee ba di ko tëkkaleeg Modou Lo, kon Boy Niang egg na au chemin.
Egg na au
Yàlla na ko ndam li jig. Mais man nag dara bettu ma ci woon, ndax xam naa Boy Niang, xam yaayam ji ko jur, xam papam dégol.
Dëgg la. Ndeysaan.
Di nuyu Pape Sarr bu Pikine, ndax Pape Sarr du ñu gën a gore. Su taxawee na Xaadim, damay ñaan sa diggante Reug Reug ak Sa Thiès, yàlla na Yàlla may ndey Reug Reug ndam. Man lépp lu ma xam dama koy wax Pape Sarr.
Ndeysaan.
Xam nga, moo tax àdduna yëgante moo am solo.
Ndeysaan. Moo am solo.
Yëg-yëg mooy lépp.
Dëgg la.
Lamb ji nag, mbër mu ci bëgg mucc, gàllaaj bi moo baax na. Gàllaaj bi moo baax na, mais entraînement, force ak hygiène de vie mooy pee ci mbër.
Muy pay si mbër.
Dama koy bëgg.
Répété waat ko.
Entraînement ak hygiène de vie mooy pee ci mbër.
Benn. Ak hygiène de vie. Mooy pay si mystique ñëw troisième.
Mystique doog a ñëw troisième. Te mystique dëgg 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 dëgg, suñ ko daan wax, mooy sëriñ yi ngay dem, bu la kenn jàpp.